Naa tey doo gañe tus. Yow man dem rek laa mën, dem kese laa mën. Xoolal, xoolal, def ko fi. Ay ñoom Ernest, xam nga Ernest, Ibrahima, sama xarit yooyu nekkoon Dakar. Dama leen di gañe.
Waa, déglu rek.
Ñoom ñëpp maa leen mën. Xuj, xuj. Yaa.
Looy lee?
Yow, dama lay bëgg a rey. Dama lay bëgg a rey.
Looy lee?
Ma laay dox.
Fii, fii, fii na ko.
Waaw, laa lay dox laa fii.
Salaamaaleykum. Waaw,
ça va? Ça va? Ça va bien. Doxal, doxal. Ça va.
Waaw. Kii laa doon laaj, Ardo.
Lan, lan?
Ardo, Ardo laa doon.
Ardo.
Waaw.
La ko doy?
Fu corona bi may bëgg lay.
Corona da la ba dara.
Ardo laa doon laaj, waaw.
Ardo. Da nga jënd soow xanaa?
Ah, déedéet, kon moom day jaay soow.
Jaay soow de.
Soow de.
Waaw.
Moo ko soxla.
Waaw.
Kaay toog, kaay toog.
Man mën naa laa gis ñu waxtaan.
Ah.
Kaay ñu wax man ak yow.
Bo kaay, kaay, kaay fii.
Kaay toog fii. Waaw.
Kaay toog fii. Toogal fii.
Sit down, please.
Fii daa am ay
Lan?
Xool naa.
Ngal yi lan la waral?
Waaw, ñaar yaa ngi nii.
Waaw, kaay toog fii nga ay ngal, ngal, ay ngal, ngal mooy lan? Lii sànqale nga am ngal. Xamoo sànqale ñam ngal sax.
Dof la rek.
Yéen fii Thiès ni ngeen xamee sànqale ngal, melentaan bëgg suukal, bëgg xorom, ah, mbëlëg nday, yooyu du ngeen ko xamee.
Amul waay, yow doo bàyyi wax ay waxi bërëng day yooyu.
Lan la? Waaw.
Xam nga man.
Mais yow xanaa sa li ngay wax sa teg ci sa loxo li ne.
Déedéet, man émotion bi ma duggee ci biir kër gi moo ma jàpp moo tax.
Ay émotion. Waaw.
Xam nga man Ardo saa bu ma rombee rek sama xol bi day pëtt ma ñëma pëtt pëx pëx.
Waa. Kii moom bandi. Pëtt xëj ba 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 ba.
Léegi loolu daa jar nga.
Loolu làkk la, ban làkk la?
Déedéet, maanaam sama xol bi moo dul toog, day tëf tëf.
Ah.
Waaw, man Ardo dama koo nopp.
Nopp.
Ah. Yow, am ku la yéene wax ne daa nopp Aldo.
Déedéet, man maa ko nopp, maa ko bëggal sama bopp te Yàlla tax.
Mu caga.
Loolu moo tax ma
Non, laaj rek yow.
Non, dégg
sa papa moo nopp, sa papa moo nopp Aldo.
Déedéet, man maa ko nopp laa wax.
Yow si jëm bopp.
Waaw.
Loolu moo la tax nga dugg ci kër gi.
Wax kay leer na. Moo bandi.
Yow mos nga am gel?
Man, waaw, daan naa am ay gel kay.
Ah, daa nga am gel?
Waaw.
Yow noo daan doon doxaane?
Waaw, man damay ñëw wax la samay sentiment d'amour ak sama sentimental.
Sentiment d'amour ak sama sentimental. Bu nekk ñaata nga ciy wax? Sentiment d'amour bi ñaata?
Waaw, xam nga loolu moom yëg-yëg la rek, ci biir xol bi lay nekk, ma koy wax muy génn di dem benn par benn.
Ah.
Léegi nag kooku da koy recevoir tamit daal ci am bànneex, mbégte bi daw.
Ah, noonu la.
Waaw.
Ah, dañuy jiitle quoi, kii génn, après kenn génn, kenn gën a xaar ma ñëw, kii génn 20 ans, kii génn, noonu la.
Waaw.
Man doxaan nag gars yi kenn ku nekk ak système ngay demee.
Waaw.
Waaw, léegi après.
Après léegi ñu daal di commencé gën, relation bi commencé daw.
Relation bi.
Sa xol daal Muy neex, waaw.
muy neex quoi. Waaw. Mais xam nga lii sa problème booy. Ni nga koy defee moo nooy.
Nooy.
Waaw, waaw, ñi nga naan xool ay sama sentiment bi, sentiment bi bu góor bi ak bu jigéen bi. Ñuy ànd après bu jigéen bi boot bu góor bi. Xam yooyu loolu daf nooy. Sooy doxaan jële foo leen doxaan léegi ja, ñu ngi ci 127e siècle. Ah, sooy doxaan gel premier da nga koy dagga saaga. Mu xam ni c'est-à-dire
loolu waay yow. Saaga mooy loolu dafa saaga.
Instant bi xanaa xamoo temps bi dépassé na lool. Fi mu toll nii xale jigéen ñi boo nooyul nii nii nii, ñoom duñ am ak yow affaire. Faaw ngay nooy charmante di wax ak ñoom ndànk-ndànk.
Nga nooy.
Waaw. Xam nga xol
Mais ñoom ñoo wala nooy, yow da nga wala dëggal.
Déedéet, xol moo Da ngay nooy.
dëgg kooku naan góor day dëggal. Góor day dëggal këj.
Ah, Xaalim Taaxa, dëgg la.
Góor day dëggal këj. Góor day dëggal këj. Góor day dëggal këj.
Waaw, loolu ñiy liggéey maçon lan ko wax ak ñiy liggéey tôlier.
Ñooñ la.
Ñooñ lan ko wax, waaw.
Mu ne dama woo Aldo.
Allo.
Waaw, taxawal, taxawal, xaaral bala moo def nga doo ma yokk fi tuuti ndax man su ma gisee damay tiit.
Waaw.
Waaw, jàpp ma ci.
Jaar nañu nga dem say ba ñëw.
Dañ say.
Da nga, ah. Ke toogal fii ma lay wax ngay àll di dem. Yow noo nekk tax bëgg doxaan?
Waaw.
Non, du loolu de, man bëgg.
Ma ne dama wax.
Allo.
Dama wax.
Allo.
Xanaa doo génn sa yaay dugal mami de. Bëggee woo noonu jigéen xanaa. Ngëj.
Waaye Ngor, looy jooy? Da nga ma bëgg a dugalaat prison. Bu yeboo nga toog de, nga mel ni garde rapproché. Ngëj.
Li moo tax yow nga nekk ci kër gi naan kenn décoré garab.
Lan la lan la lan la lan la lan la?
Léegi yow maaraa nawetaan nga yow.
Yow da maa gis ma yor ASC.
Yow déggoo li ma la wax, équipe boo yor du gagné.
Ah, tama yor sa baay mu gañe. Andi na coupe de, sa yaay de coupe la. Léegi.
Nañ dem ma yóbbu la sa kër moo gën. Moo tax mu ñëw indi ko ci biir kër gi.
Ndeysaan, caga bu sérieux. Yow bàjjen, man xamu ban façon nit nga. Xanaa lii mooy mbëggeelu kàkkatar. Kii lemu ne lemo lemo ba man ne fil de cuir. Yow lan ngay liggéey?
Je suis guide touristique.
Moo ñuy topp tubaab yi si géej gi.
Bon, mën nañ ko woowee noonu.
Si noonu la, noonu la. Loolu am na xaalis.
Ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, c'est vrai que ça marche plus en été, mais ça va, alhamdulilah, ñu ngi góorgóorlu.
Kon daal bu seddaa bi ñëwee daal sunu doom torox ñun. Kii Maajoor, foo gisee sedd bay tegle nga may mel ni supame nii.
Papa, je te sers à boire.
Yow bàyyi ma, suur na. Xanaa xam nga ne aw ma carte d'identité ndax ragal police.
Du beneen délai ngi noonu.
Ah, déedéet la, am naa carte d'identité kay. Waaw, man lu tax ma wooyee di kër Pathé Sène rek ñàkk fayda nii rek, ah, kenn du ma takkal, du ma takkalaate. Man yéen dundee ñu supprimé man sax moo gën ñu supprimé man lu ñu may validé nañ ma. Li ma la wax, man duma sa morom, sa xonqay nga ma ne carotte. Eh, boo ko cappatee ma càpp solo bon de.
Mais damay ñam.
Yow da ngaa raxasu bay ñam. Yow lekk rek, dara masul naqari ci yow, da nga moytu diw gi.
Jeexul.
Jeex na, day jeex.
Ñemetul sëgg sigg, ñemetul siggi sax si kanamu Adja. Bu génnee si mbedd bi, naw la ñu jigéen ñi sax di ko xoolee ay bët ndax yow.
Pare ndekkil, bàyyi ma.
Kii laay wër ba fajar ma tëri, kii laa bëgg.
Te mënoo ci dara. Oh, mbëggeel amatul valeur. Ca pap nu yóbbu Duudu ak Maajoor.
Eh, Dudu demul de.
Ay, ana ki wax loolu? Ana ki wax loolu? Ana ki ka wax? Ana chinois kër sa équipe nationale? Sayu sew ngëj. Waaw, man mi fan yi man jeexuma.
Ça va de. Lan la?
Yoruma loolu as taabal nit ñi topp ma ŋooti nga jokoy seen jokker seen jaboy seen jokker seen. Benn fël ak sa mbaxane man ni indi fay la man na kuy dox ci tremblement de terre egg rek naan na nooy jox ma bopp ñàkk ko fay la.
Waaye léegi la mooy sa plan marketing?
Plan préféré.
Plan marketing laa la wax.
Luy plan marketing?
Maanaam noonu ngay def ba attirer say client pour ñuy jënd say produit, jënd li ngay jaay.
Dal gore gii yow li ma wax ba sa yaay sëy si fii, su ma ko waxee client ñëw jënd sama njaay. Eh eh eh, andi xooñ, teewal fi xooñ. Ah, chinois ak lekk xooñ andi faram ko laay mel ne sàkk sang dëgg la ak bëti sew yi. Yow sa yaay moom ma ngi tëdd ba tey.
Billaay.
Ah ndeysaan, waaye nag bu mu leen stressé de, xam nga sa yaay daa gëj a ëmb nag, te mag moom bu gëjee ëmb rek day daal di tar. Waaw, du dara de. Waaw, da ngeen di ay gone rek, waaye ñun mag ñoom miin nañ compétition bi.
Waaw, du ma ko fàtte.
Eh, seen ma yow ma wax ak sa baay. Ngëj. Mbay Yow joo jàpp xale yi dugal leen ci salle de bain bi, sang leen ba nu set, wulli leen ba nu nooy nepp, nga naan suba.
Waxtu ba.
Bés boo fi indee doomi tubaab da nga xam ne yow rey sama baay, tëdd sama canapé mag, doxaan sama bàjjen, takk sama bàjjen pour lan? Mais lii est-ce que lii.
Façon sax yéen bu leen neexee ngeen xar kër gi daaje fi, man damay génn, damay tàggu papa ànd ak Bariso.
Yéen lu tax du ngeen wax waxu mineur, waxi góor rek ngeen di wax, bëgg ngeen góor de. Bu yeboo paate teel leen a maye de yéen ñii. Yow moom t'es ma surprise. Yow lii damaa xamul kañ la la dal. Ah, xefe nga ba xale yi dugg na ci soo bis bi, léegi kër gi ku nekk ay dugg, ay bari soo bari góor ku nekk ay dugg. Ah, yow lu tax nga namm lii cam? Yow ba ñu ne moytu duudu, moytu duudu, duudu jéegu bay la de. Da ngaa defe ne dégguma leen ko rek seen wax ji fii. Dox ñu dem rek, bu ñu ne ngay pàccali bal mën ni ko gisul, Te sa bëti li muy sew sew nu noonu la mënee gis góor. Nga ah mu may xeeñ puudaru bébé. Doxal ñu dem rek.
Yaay. Piche. Du ma wuyu de. Xool ko te ni may dégg. Heure bi waroon na fekk ngay yàq nga toll ci dox.
Yow kuy sa piis?
Yow lay wax piis.
Mënoo maa wax maadare piis wala ndey kumba bo?
Maadare piis ak piis benn la. Jàppal fi nga jàpp rek. Gannaaw loolu la waa léegi maadare piis bëggut bëggut tappi tapax pi tax kaay wuy ma mu jeex tàkk.
Loolu de moo mën a am jàmm am.
Respecté wu kii. Xool ko xool ko. Wuy ma ma ne sama xiif gi foo ko natt rek, foo natt sama xiif gi rek weesu na fa. Yàkkal waay yàkkal.
Yàq.
Waaw.
Añ bi duma ko yàq te mbay ñëwul ci kër gi.
Kooka kana? Nga ni kooka kumu?
Nga dégg ma tudd turam.
Mbay sa doom yow.
Waaw.
Piis nag plafonné nga. Yow li ñu naan plafonné, yow da ngaa plafonné fi mu toll nii, sës nga nag yow. Yow nag fi mu toll nii takk ma buum di ma watat rek la dese. Kooku nasul nocciwul gorut yettul. Tëdd nelaw jóg. Bool bi baraada ba duus ba rek la dëkk ak man. Bu àdduna doon dox bay dox mu nokk doom dëgg. Considéré ma comme baay nar a tekki comme ay moroomam. Bu ma tëjee atelier bi mu toog ci. Ma jaayi mbaa mu jaayi ma toog ci atelier bi. On est dans un Sénégal qui développe, qui va aller de l'avant. Waaye lii sunu kilifa yi daan wax. Avant de marier une femme, il faut savoir c'est de l'automatisation et de la technologisation. Tey laa xam foo ma teg ak foo ma tegul. Yàqal sama añ bi maa joxe sama dépense.
Yàqe te mbay ñëwul. Te na nga xam ne nag kër gi sama kër la. Loolu na nga ko dugal sa bopp bu baax.
Oh, voilà, c'est vrai.
Man foofu nga ma yeewoo ma métti. Foofu nga ma téye ci kër moo ma métti. Wax nga dëgg sa kër la yaa ko moom. Waaye bu fàtte ni man sa maam da daan dagg di maye di belangal di maye. Bañ may ma siisu siisoo ma indil lii. Waaye xam nga ne am naa kër.
Dama ne la kooku da nga koy wax maam Ndiaye ma sa maam bàyyi ci kër gi.
Merci. Waaye nag bul fàtte ni boo moomee sa kër rek ma moom sama ndigg garaawul.
Loolu Ablaye Baye sa gàlle yow noo happiness. Yow caayin bu ñu naan sax mënuñu ko am sa gàlle.
Waaw mais yow mi sa kër xappi bu ñu demee nga jënd caayin.
Non, yow dund gi ñuy dund dafa metti dee sax ko gën. Li moo tax nga war ma jàppale ci booy tulli dëbbal ma foofu bàyyi bu ñu yorul sax au moins ñu mën a doxal xale ba nga xam ne yor na muñ ciy génne bàyyi.
Ma ni damaa dëbbul ci tulli. Ah am nga ku la mën a dëbbal naar baa ngi ne lépp dëkk bi yëpp naan dëbbal. Del fay naan dëbb. Naa la def si. Salaamaaleykum. Salaam. Ana Mbaye. Mbaye hôpital laa jëm nii mi ngi principal. Waaw jaajëf.
Nan midi roi du ceebu jën. Le yaboy entre dans le bol, tout le monde se tait sauf le petit bébé qui est dans le salon de sa yaay. Lekkal jaxatu, lekkal jaxatu, doo lekk jaxatu bi de lekk ko.
Lekk ko yow.
Bu bon ma lay suturaal nga naan ay lekkal jaxatu.
Waaye lan loo bëgg ma wax waaye booy yow da nga sonal waaye suma rek. Salaamaaleykum yaa booy.
Ah Ablaye.
Na nga def.
Maa ngi fi.
Ça va bien.
Ata ñu añ.
Baax na yii man kay ñaa pare fi mu toll nii kay.
May moytu ndox mi.
Ataaya ma fi indi. Ah papa.
Ataaya ji sa papa jënd.
Xoole ma jàmm de xaw ma bëtu lan nga ma xoole. Xoole ma jàmm daal.
Ah waaw papa yow man sa waay laa woon de doo ma woo sax.
Yow demal su jëndu ataaya ma jënd ataaya jox leen.
Mais fay tàng na de.
Añal yow.
Gis nga yaay. Billaahi naaj bi dafa tàng weer bi sori loo jaay mu lamb kenn du jënd.
Loolu de dëgg la moom waaye wax naa ne la de borom day ju liggéey bu ko yéene fande xam nga lu muy njogo na ko.
Lu muy njogo na ko.
Faaru gileem.
Cum.
Añal.
Man yow sama yaay xam nga lu tax nga neex ma fi ngay génn may daaneel.
Sa liggéey ndey la añal ba suur.
Sa ceeb neex na billaahi ceeb bi neex na.
Du ko fi sa loxo fee. Fande jënd seen gëléem te lekk ko. Xaram.
Yow xoolal.
Jógal.
Jógu ba.
Jóg. Jógal ci kaw.
Jógal jëlal raxas sama
Jógal.
Ceeb bi nag sama ceeb yaay la. Ceeb sama ceeb yaay.
Dëmm yi ngay def mooy lan?
Yow tëjal sa gémmiñ. Yow da ngaa siis.
Yaay, kii doo wax ak moom, maay wax ak moom. Waaye yow muy tëb di dal nii, man dama foogoon ne ay affaire doomu bàyyi doomu ji la jeex na fi. Affaire dëmm yi ñuy lekk ngay tëb.
Ay nii dama jëndi suukar.
Waaye man danga maa mën a tere xappi man. May xappi. Happiness laa la wax. Waaye yow. Maanaam nii di expliquer.
Yow suma rak koy xappenteel.
Waaye yow xanaa paa bu dee bi. Waaye yow.
Yow barki rasulullah, yow booy dee Yàlla di la lakk.
Xoolal.
Yow kii sa papa la.
Waaye ban papa moo fi jeex? Kii bokk ma ak moom naada.
Waaw, papa ci yow la jeex.
Nga naan ma nii xoolal et puis del. Man dund bii may dund du sama dund. Yaa ngi dégg, man il faut ma yox. Dama bëgg a yox am lu bari di sañse lu rëy di ko teg ci gaam. Lu leer laa lay wax.
Waaw, mais yox du dara. Yow doo jaar nii dem ci gaal gi, sa morom yi dem gënoo leen.
Su ko jaree xoolal dama koy def.
Waaw, yow daal Yow daal bul tàggoo say morom a fi ne.
Ma koy def. Waaw, noonu la demee, noonu la demee.
Gone mbooyo moom da nga koy xaate taatum laa la rek. Li fi jële sa baay ñun xam nañ ko. Du da ngaa mën a attaquer rek di jaay di koy bandi naan ay maadere piis la mu dof bi dofoo dina jàpp la dëmm tongoloo dofoo.
Yow li la ci rey mooy madre piis borom la mu dof bi.
Tuddeetuma la ko moo la miti ñamaañoo sa xol.
Waaw, ndax mootuma am la mu dof lam bu ma am nga jël ko jaay.
Leen de naa la ko yëgal. Leen de laa la yëgal. Man sama maaroog yi teg ko fii du ngeen ko war na tey. Ci atelier bee laa koy dugal sarax ko taalibe yi.
Yow soo mënee jëlal ceeb bi ci kër gi yëpp nga yóbbu ko.
Nañ dëkke noonu rek.
Soo mënee jëlal ceeb bi ci kër gi yëpp nga yóbbu ko.
Nañ dëkke Iran Irak gi rek. Ay ca na misil di dem rek beneen di ñëw.
Yow loo taw rek man ma dégg ko.
Misil sol sol yaa ngi fi rek.
Man maay suuf lu asamaan taw ma dégg ko.
Waaw.
Maay suuf lu asamaan taw rek ma dégg ko.
Obi yaa ngi fi rek sol sol yi.
Man du ma wax say wax sax nga mel ni càqaaba.